Kum dundal wala mu nekk ak yow rek day feeñ ci moom. Mooy d'abord ku baax la woon. Ku amoon yéene ci doomu aadama la, maanaam borom xol bu yaatu la woon. Nekk doon it hypocrite. Maanaam koo xam ne day affiché ange, comme ni ko tubaab di waxee. Ange ci biir biti, mais doon diable ci biir.
Maanaam wan la lii fekk newut ci moom.
Fekk nekkul ci moom. Maanaam ne wan la ko koo xam ne ab malaaka la, ab saint la, di ko dundee ak yow. Te fekk na ci biiram ab iblis la wala ab saytaane la. C'est un homme entier, comme ni ñu koy waxee, un homme de bien. Un homme sociable et serviable. Sociable et serviable mooy koo xam ne dafa bëggoon doomu aadama.
Ablaye Fam, Ndiaye Doss ak liggéey bi, c'est-à-dire ndax maanaam nañ nga ñu mën a seereel ci Ndiaye Doss, nan la géré woon liggéey bi nga xam ne nekkoon na ko ci des médias?
Waaw, liggéey bi de benn baat rek ku tënk mooy mbaam la ci woon. Waaw, mbaam ngonk la ci woon sax. Bu mag a mag a mag. Bu ñu koy wax moom mooy yitte bi mu ko joxoon ak farlu geeg Pastef bi nga xam ne moom la ko doon defee. Masala bëri na ay émissions yu mu amoon ci rajo ba, ci groupe bi. Bokkoon na ci ñi ëppoon émission ci groupe bi. Ndax moo doon def li ci réew mi, doon def sunu gaal, doon def journal. Tous les jours. Journal wolof.
Tous les jours.
Tous les jours.
Mooy bu 16h bi wala?
Bu 16h. Moom moo ko doon def ci rajo bi. Doon def seen show ci télé bi. Te toujours ci benn bés bi la. Maanaam bu wàccee ci rajo bi day dem ca télé ba. Ba guddi jot, 1 heure, 2 heures du matin, muy doog a ñibbi. Bu loolu weesoo it, ci xew-xew kër diine yi, fu mu fa dem da ngay jàpp ne fa la bokkoon. Xam nga Ndiaye Doss kenn mën na waat ci Sénégal ne ab murid la wala ab tijaan la wala ab xaadir la, kenn Loolu nga dëkk ak moom ngay doo xam ne kii lii la.
Ngir tëddee njaaxaanaay.
Ñëpp jàpp nañ ne murid la, demoon nañ sax bu du ko tuumaal naan ab càttaakoon la. Ñii naan Waaw, mais loolu xam nga yëfu doomu aadama la.
Mais jotoon ngaa xam lu mu doon yow?
Comme moom bëggu koo wax, jarul ñu koy wax. Mais pour wan la ne la liggéeyam moom moo bëggoon a bëgg, moo taxoon mu bëgg doxale noonu. Mais professionnellement, bëriwul ñu mën koo jam ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi, ndax bu tàmbalee liggéey bi moom, keneen lay doon. Maanaam journaliste bi lay doon, du doon Modou Ndiaye, du doon Doss. Loolu dayoo nit ki lay wane. Dayoo nit ki lay firndeel ci li nga xam ne moom ci la doon liggéey. Loolu rek doy na ci seede pour wan la dayoon. Beneen bi moom mooy yàgg bi nga xam ne yàgg na ko ci métier bi, ndax xam nga Walfadjri 97 la judd. Mais donte commencé wu ko, maanaam commencé wul en 97. Mais à partir de 2000 ba bi muy wàcc liggéey ci dimanche bi, le 22, mu ngi woon ci métier bi. Yàgg ku yàgg ci njaw nag, nu ko wolof di waxee.
Ku yàgg ci njaw doon njaw.
Voilà, donc loolu moo ko jàpp.
Mu dooree woon rajo Oxygène bu
Oxygène la doore woon bu Pikine. Jaare fa ñëw ci Walfadjri. Ba bi muy wàcc liggéey ci rajo lañ ko xamee. Ci mbirum journaliste lañ ko xamee. Mu téye ko ni mu ko war a téye, liggéey ci li mu ci war a liggéey. Defe ko it ni mu ko doon, ni nga xam ne noonu la ko yoon wax tërale. Déontologie bi ak éthique bi, lu mu dee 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 da ko doon respecté. Kenn mosu ko déggal lu bëri wala ñàkk fayda wala du ko génn.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoon ak yéen.